Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi al-amin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla lim wax loola rekk di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ak neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ak njubam. Lépp lu wuuteeg ak njubam ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañ cay sos di ko tuddee diine gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolu la wax moo di bidaa, ne ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, iyaadu billah. Di dellu si ci jataay yi, di jataay yi settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba léegi ñu nekk ci saar wi di suratul Hashr, taxoon ci laaya 11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم، لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا، وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا، ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi ñu bëgg a jaar ci laayat yooyu, gannaaw bi nga xamee ne ci li weesu ci laayat yi ñu koy xool ci saar wi, ci li ko tax a wàcc, di nettalib ñi ñuy tuddee Bani Qurayza, di ab giir ci yahud yi dëkkoon ca Madina ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ñàkka sàmmoonte ak kóllëre, comme ni nga xam ne moo di seeni jikko di ñoom yahud yi, ak wor ba yegg ci bëgg a jël bakkanu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee foofee ci Madina, li ñuy tuddee ijla.
Maanaam génne leen foofa, ñu jëm fële ca Xaybar, ñeneen ñi jëm feneen. Waaye it am na ñeneen ñu nekkoon ca Madina di ay naafiq. Bi nga xamee ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox na ab dig ñooñi di Bani Qurayza ci ñu waajal seen bopp, génn ci ba muy neex, lu waay mën a yóbbaale, buñ ko deful bu ab boobu jeexee nañuy génne du leen neex. Naafiq yi ya nekkoon Madina dem, maanaam dig leen ci ne ñoom dañ taxaw ak ñoom, danañ leen jàppale ci kaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ leen dimbale ci arme, ngànnaay ak xeex ak lépp, maanaam dañ taxaw ak ñoom. Ñooñi la Borom bi tabaraka wa taala di wax fii ci laaya ji, di naafiq yooya ne: alam tara ila alladina naafaqu yaquluuna li ixwanihim alladina kafaru min ahli alkitab. Waaw, xanaa danga gisul ñii nga xam ne ñoom dañoo naafiq, ay naafiq lañ, te nifaaq gii an nifaaqul akbar la, di an nifaaqul ictiqaadi, muy naafiq gu mag gi, maanaam te mooy ñi nga xam ne musuñoo gëm lislaam, musuñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, waaye ay yéefar lañ ci seen biiri xol, comme ni ko laaya ji di indee. Moo tax mu tuddee leen sax ne ñooñee ñuy waxal seeni mbokk lañ, yaquluuna li ixwanihim alladina kafaru min ahlil kitab, comme ni ko alxaafid Albagawi rahimahullahu taala waxee ci tafsiram ne boo gisee Yàlla subhanahu wa taala ne seeni mbokk lañ, maanaam naafiq yi mbokki yahud yi nga xam ne dañoo weddi lañ, ndax ñoom ñëpp ay yéefar lañ. Mu ne jaclu almunafiqina ixwanahum fi ddin li annahum kuffaarun mithluhum. Loolu mooy annifaaqul akbar, maanaam ñoom mosuñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, ñoom naafiq yooya, waaye dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne nekkul ci seen xol ya, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe. Muy waaw, ndax gis nga ñii nga xam ne ñoom dañoo naafiq di wax seen mbokk yooyu ci ak kéefër, di bokk ñu bokk ci waa ahlul kitaab, ñu yahud yooyu di waa Bani Qurayza, lan lañ leen doon wax ñoom naafiq yi? La in uxrijtum la naxrujanna maakum. Fii ku leen fi génne ñu nag yéenay ànd, maanaam ñun ñëpp lañuy boole génne, duñu fi bàyyi. Bu leen Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naree génne, ñu nag yéenay ànd. Wala nutiicu fiikum ahadan abada, te duñu topp kenn ci maanaam lii nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nar na ko ci yéen. Wa in quutiltum, bu ñu xeexeeg yéen, bu ñu xeexeeg yéen, maanaam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam, bu ñu jàmmarloog yéen ci xare, lanansurannakum, jàpp leen ne dinañ leen dimbali, dinañ taxaw seen côté, dinañ leen jàppale ci xeex bi. Waaye lan la leen Yàlla subhanahu wa taala wax ci seen kàddu yi? Wallahu yashhadu innahum la kaadibuun. Yàlla ngi seede ne dañuy nar, waxuñu dëgg. Loolu ñuy wax ci seen cati làmmiñ yi la yam, du dëgg ci ñoom. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji ne: ثم تعجب الله تعجب تعالى من حال المنافقين الذين طمعوا إخوانهم من أهل الكتاب في نصرتهم وموالاتهم على المؤمنين، وأنهم يقولون لهم لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا، أي لا نطيع في عدم نصرتكم أحدا.
Ya'diluna aw yuxawwifuna. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa yéeme ci naafiq yi, seen kàddu yi ñuy wax te mu leer leen ne ñoom seen jëmmi bopp bañ koy wax sax xam nañ ne waxuñu dëgg, ba yegg ci naan maanaam du ñu topp kenn ci seen décision bopp, maanaam ci képp ku leen ni tere dimbali yahud yooyu wala ku leen di ragalloo, ñoom duñ ko déglu. Loolu lépp pour di dëgëral wax, di utiliser ci wax ji, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala nettale nuunu tawkiid, di dëgëral seen wax yooya ak lañu romboon ci ñoo fi dàq waat ci seeni wax, waaye te dara du ci dëgg. Waaye ña ñuy waxal lañuy war ci ay wax. Ba tax na boo déggee seen kàddu yooya ak lu ñu waat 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 ak lu ñu dëgëral dëgëral seen wax yooya ba nga waru ci seeni wax, te xamoo ne loola lu yomb ci ñoom la. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne ba léegi dañuy wax naan, wala li am ba am sax mooy ne la in uxriju laa yaxrujuuna maahum. Ñoom yahud yooyu, bis bi leen Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di génn Madina, nafiq yaa ngi tëdd nelaw, duñ génn de. Laa yaxrujuuna maahum, duñu génn. Wala in quutilu, buñ leen xare, maanaam bu ñu jàmmarloog ñoom ci xare, laa yansuruunahum, duñ leen dimbali mukk. Wala in nasaruhum, même bu ñu ñëwoon sax di wane, maanaam di jéem a wane ne dañ leen di dimbali, lay wallunna al adbaara, dañuy ñëw ba maanaam li gën a bon ci ak war la ñuy def, dañuy ñëw ba nga jàpp ne ñii ñëw nañ ba taxaw, ñu wane ginnaaw dem. Te defoon nañ ko ci Uhud. Uhud muy xaret Uhud, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Madina, mook soldaar yi 1000 lañu woon, 1000. Mais avant ñuy yegg ci barabu xare ba ca Uhud, kii di Abdullah ibni Ubay ibni Salul, rasul munafiqin, fexe na ba wàññeekoog 300, 300 personnes ci armée bi, ne leen ñun bu ñu xamoon ne dangeen di xeexi duñ leen topp. Lan moo leen génn Madina? Bu ñu xamoon ne dangeen di xeexi duñ leen topp. Mu wàññeekoog 300 jullit ñi des képp 700 personnes yu war a jàmmarloog 3000 ci yéefar yi ñu jóge woon Màkk ñëw campé foofu sa Uhud. Tolloon nañ ci 3000, ëpp leen ci wàllu armement ak ci lépp nag. Waaye nag saa su ne xare moom du côté boobu rek mooy tax a gañe, maanaam ci ab lim. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathira bi idnillah wallahu ma'a sabirin. Jullit ñi lu ñu néew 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 ci ab lim, lu ñu néew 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 ci wàllu armement ak ngànnaay ak yu demee noona, la sax seen xol ya ci ak ngëm Yàlla ak la nekk ci ñoom ci ak ñeme ak iqdaam, loola la ñuy gañee seen noon ya saa su ne. Ndax imaginel ab yéefar boo xam ne, wala ki nga xam ne moom ba muy ñëw ci xare bi, moom bëgg naa dellu këram, bëgg naa dellu ci ay soxnaam ak alalam, moom yéene boobu la demaale. Ak ki nga xam ne moom aljana lay wuti, nee na moom li ko gënal mooy ñu rey ko foofu mu dem aljana. Ba ñu bari ci ñoom ci saxaaba yi, bu xare jeexaan ñuy wàññeeku dañuy ànd ak tristesse ne ah, bii moom raw nañu. Maanaam ixda alxusnayayn yi nga xam ne imma alshahada, imma aljanna muy shahada, wa imma alfawz, yani an nasr. Te ñu bari ci ñoom lañ doon jiital mooy dem aljana. Te feeñoon na ca Badar bi leen Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xiirtal ci xare bi, am ci saxaaba yi ko am dafa yoroon ay tàndarma di ko lekk. Mu ne waaw, kon man Dara doxul diggante sama diggante ak aljana lu dul tàndarma yi ma nekk fii di lekk rek, sànni tàndarma yi fële, daal di dugg ci xare bi, ñu faat ko. Yonent bi sallallahu ne ma nga aljana. Kon ñaari yéene yooyu, ki nga xam ne dafay dem ci xare ak yéene boobu nga xam ne kooku du ma sa daw, ak ki nga xam ne moom day xalaata dellu, du benn. Kon ñee bu ñu nekkoon junnit di jàmmarloog fukk, fukk ya mën nañ leen a gañ. Waaye fii jubluwaay bi mooy naafiq yi, borom bi tabaraka wa taala dan même bu ñu ñëwoon sax taxaw naan dañ leen di dimbali, da ngay jekki-jekki rek ñu daw. La yuwallunna al adbaara, wane ginnaaw, wane ginnaaw la ñuy def di daw. Thumma la yunsaruun, te gannaaw loola desu leen dimbali. Kon ñoom waa Bani Qurayza bi leen naafiq yi wax loola ba tax ñu sukkandiku ci loola ba mudda bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon weesu, bi mu weesoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam songu leen, naafiq yi toog fële, kenn ñëwul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di atteloo ci ñoom Saad, ñu rey ñu bari ci ñoom, maanaam ñi nga xam ne dañ doon jàmmarloo ne dañuy xeex ci ñoom waa Bani Qurayza, lu jege 450 ñu rey ko ci ñoom. Ña jot a génn, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ku teg sa ngànnaay da ngay génn ak say kaake kese, maanaam amul sax lam leen mayoon ku nekk loo mën yóbbaale. Noonu lañ génnee ak toroxtaange ca Madina. Kon naafiq yi war nañ leen. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ne ba léegi ci naafiq yooyu ak seeni jikko ak seeni melokaan, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Xanaa yëgoo leen ne yéen jullit ñi, yéen jullit ñi, yéena maanaam ñoom naafiq yi yéen lañ gën a ragal, tiit ci seen xol ya di ragal ke sax borom bi tabaraka wa taala. Maanaam ragal gi ñu leen ragal yéen moo raw sax ni ñuy tiite di ragal Yàlla subhanahu wa taala, bal mboolem yéefar yi. Dalika bi annahum qawmun la yafqahuun, li waral loola ndax aw nit lañ ñoo xam ne amuñu fiq, amuñu dégg-dégg ci diine, amuñu dégg-dégg. Looloo tax ñu leen di ragal yéen que maanaam lu raw lu ñuy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne laa yuqaatiluunakum jamian illa fi quran muhassana, doo leen fekk mukk ñuy xare ak yéen, di jàmmarloog yéen ci jàkkaarloo nii, jàkkaarloo jëmm ak jëmm duñ ko def, waaye dañuy nekk ci seen biir yi li ñuy tuddee tata, yoo xam ne dañoo sécuriser wu foofu ci biir ne dañuy xeex. Loolu xeex la. Yahud yi noonu lañ defoon wa Bani Qurayza, la yuqaatilunakum jamian, maanaam dajaloo rek ñëw jàmmarloo duñ ko def, illa fi quran muhassana, dañuy nekk seen biir tata yooyu nga xam ne dañ koo sécuriser, maanaam jullit yi duñu mën a dal seen kaw. Aw min warai judur, wala ci gannaaw yu mur, maanaam ñu nekk ci gannaaw mur ba di xeex. Loolu noonu la ñuy def, ñoom noonu la ñuy xeexe. Mu ne ba sooma nee na noonu la ñuy def. Boo gisee ab yahud, mu ne ba léegi jamono ji, waaw, mu ne boo gisee ab yahud na muy solo armé wu nekk seen biir charia, jàkkaarloo koo xam ne moom imma xeer la yor wala illa fi quran muhassana aw min warai judur ba'suhum baynahum shadid, maanaam te sax li nekk seen biir ci dalante seen kaw ak noono lu tar la, maanaam naafiq yeeg yéefar yi, bal mbooleem kuréeli yéefar yi, donte ne dañuy wane ne yenn saay dañuy coalisé wu Wala ànd ci kaw jullit ñi, waaye ñoom seen biir sax ànduñu. Ñoom seen biir ba'suhum baynahum shadid, taxsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Da ngay yaakaar ne ñoom ñoo ànd, benn lañ, waaye seen xol ya aka wuute, seen xol ya aka wuute. Maanaam tey boo gisee kuréel yi yéefar yi, moo xam ay juif lañ wala bokkaalekat yi lañ wala ñu amul diine yi, ñoom ñëpp coalisé wu ci kaw lislaam, ne dañoo ànd di xeex lislaam. Bul jàpp ne seen bariwaay booba ak seen ànd booba daa tax ñu nekk benn wala di leen jox doole. Bul ko yaakaar yu jullit, xamal ne même loola ci kaw kaw nii la rek, ñoom seen biir jubawul. Ñenn ñi dañuy yéefarloo ñeneen ñi, ñeneen ñi di, maanaam ku si wéet di dal sa kaw moroom. Qulubuhum shatta. Kadalik noonu mu amee ci diggante yéefar yi ak jullit ñi, noonu la amee ci ñi ñuy tuddee ahlul bidaa ci biir lislaam. Bidaakat yi, comme ni ko al imam Qatada Ibnu Diama as-Sadusi rahimahullahu taala ci tafsiru laaya ji nam ko waxe, mu ne: kadalika ahlul baatil muxtalifatun shahaadatuhum, muxtalifatun ahwaa'uhum, muxtalifatun a'maaluhum, wa hum mujtamicuuna ala cadaawati ahli alxaq. Mboolem ñi nekk ci neen saa su ne, maanaam duñ nekk benn. Ñenn ñi sax dañuy yéefarloo ñeneen ñi, waaye bu xeex bu dara desul lu dul xeex waa dëgg jotee, ñoom ñoom mën nañoo feeñal nag ne benn lañ wala ànd ci xeex dëgg. Kadalika Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan na wax ni: almuminuun baaduhum li baadin nusaxaa waadduuna wa in iftaraqat manaziluhum, walfajara baaduhum li baadin gashasha xawana wa in ijtamaat abdaanuhum. Mu ne ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla, ñenn ñi ci ñoom ñu ëmbal ak laabiir lañ ci ñeneen ñi, maanaam dañuy sincère ci ñeneen ñi, ñuy bëgg ñeneen ñi lañ. Ñi gëm Yàlla ñépp dañuy bëggante, wa in iftaraqat manaziluhum, donte ne sax bokkuñu fu ñu dëkk. Maanaam nekkal rek ab jullit, nga nekk sow mbaa nga nekk penku, nekkal rek ci dëgg, bokk leen benn pas-pas ci ak ngëm, ñooñee benn lañ, seen xol yi benn lañ, dañuy dimbalante, dañuy jàppalante ci dëgg te Yàlla tax. Waaye nee na ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi ak ñi nga xam ne ñoo gëmul, ñoom dañuy naxante, dañuy tudde al-ghish, dañuy wane ne rek dañoo ànd ci kaw nii, waaye ghashasha, dañuy tricher, xawaana, dañuy worante, dañuy worante. Wa in ijtamaat abdaanuhum, même bu ñu dajaloo nii, maanaam ci kaw ci seeni yaram, ñu ne par exemple ñoom ñoo ànd, seen ànd booba du dëgg, seen xol ya ànduñu. Loolu la Borom bi tabaraka wa taala wax fii ne taxsabuhum jamian, da nga leen di jot, da ngay jortu ne, da ngay yaakaar ne benn lañ, dañoo ànd, wa qulubuhum shatta, fekk seen xol ya dafa wuute. Dalika bi annahum qawmun la yaqiluun. Te li waral loola, ndax dañoo xeluwul, aw nit lañ ñoo xam ne xeluwuñu, mboolem yéefa yi xeluwuñu. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne ka mathali alladina min qablihim qariba. Ba léegi ci ñii di waa Bani Qurayda, mu ne dañoo mel ni rek ñi leen jiitu woon yàggul dara. Ñii nii dañoo mel ni rek seen misaal ak seen exemple dafa mel ni rek ñi leen fi jiitu woon yàggul dara. Ñi leen fi jiitu woon yàggul dara, ñenn ñi ci borom xam mooy firee ko ne mooy Badar. Maanaam li leen dal nii ak li daloon yéefar yi ca Badar benn la. Daaqu wabaala amrihim, ñoo ñi nga xam ne Mos nañ, ñoom moom mos nañ, daaqu lu ñu mos, wabaala amrihim, maanaam seen mujug lañu jëfoon ci ak kéefër, ci ak noono ak lislaam ak xeex Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba jàpp ne ñoo sa nekk, ba woru ci seen kàttan ak seen doole ak seen lépp. Ñoom waa Makka, jullit ñi néewoon lool, waaye bañ dajee sa Badar, xam nañ ne lépp dëgg la, xam nañ koy wax kuréel gu maanaam moom 313 ci la ñuy toll. Kadalika ñoom yéefari ca Badar ñu tolloon ci 1000. Xoolal 1000 buy jàmmarloog 300. Jullit ñi ñaari fas kese lañu yoroon, ñaari fas. Waaye bi xare bi tàmbale, kàngaami yéefar yi ak seen, ñu koy tudde, seen notable yépp lañ faat foofu keroog, rey si ñoom 70, maanaam 70 lañ tëral foofu, jàpp fa 70 si prisonnier, ñeneen ñi daw wuti Màkk ca Badar. Dàqu wabaale amrihim, te loola fii la ci àddina, walahum adabun alim. Moo tax bi xarama jeexee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di maanaam tiim seen néew yooye, ñoom yéefar yi, di wax ak ñoom, naan leen: ndax li ma leen digoon daje ngeen ak moom? Ba Omar naan ko: waaw, nooy waxeek aw ay néew yoo xam ne maanaam ñoom? Mu ne ko: ñii ñoo ma la gën a dégg. Ñoom ñëpp ñu yàllax leen ci benn teen bu nekkoon foofu, xalib Badr, ñu dajale leen foofa, suul leen. Borom bi tabaraka wa taala te ne mbugal mu tar moo leen di xaar ëllëg yowmal qiyaama. Ñoom Umayya, ñoom Abu Jahal, kàngaami yéefar yi nga xam ñoo gënoon a tar ci ak kéefër keroog Badar. Moo tax ñu tuddee ko yowmal furqaan, yowmal taqal jamaan, moo nekkoon yowmal furqaan, kon ndam lu rëy ci lislaam. Ndax ku mel ne Abu Jahal moom nga xam ne fa la tëdd, fa lañ ko rey. Guerre bi naroon nañ koo bàyyi, moom mu ne mukk ci àddina, ndax xaafila la woon bu doon boo xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yabaloon ci saabaam yi ñu leen kar, ñooña daw wuti wàllu, woote wooy waa Makka, ne leen: ah, Muhammad dab na seen xaafila ba, jóg leen. Bi ñu jógee, xibaar yi ñëwaat ne bàyyi nañ leen. Muy Abu Sufyaan moo demoon, mooy seen caravane yooyu ñu doon def ci jënd ak jaay, dem Sham. Biñ ne Muhammad bàyyi na leen, fekk waajaloon nañ ba noppi pour dem muccali seen xaafila booba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xibaar bi ñëwaat ne bàyyi nañ leen, kon nañ leen dellu. Abu Jahl ne mukk ci àddina, tey faw ñu dem ba Badar, rey di rey ay gëléem, di lekk yàpp, di naan sàngara, jigéen ñi di fecc, ba keroog Yàlla di àtt suñu diggante ak Muhammad. Mais foofu boobu rep li ñu naan rep na, rep na, boobu rep na, dafa la war a daan. Kamathali shaytaan, Yàlla subhanahu wa taala kon jox ñi misaal di Bani Qurayza ne dañoo waroon a jàng ci misaal mi nga xam ne yàggul dara, qariban la woon. Beneen misaal mu ne kamathali shaytaan, mi ngi mel ne rek ba léegi seytaane ba nga xamee ne id qaala lil insaani kfur, maanaam ñoom war nañoo jàng beneen exemple ci seen digganteeg naafiq yi, lii ñu leen def. Ndax seytaane jamono jam waxee doomu aadama ne ko weddil, di ko nax, di ko nax, di ko nax, ba doomu aadama bi weddi. Seytaane dafay ñëw si doomu aadama bi di ko rafet, maanaam di rafetal, di taaral mbir yi ci kanam, di ko wor ba doomu aadama bi weddi Yàlla subhanahu wa taala. Falamma kafara, bi mu weddee moom doomu aadama, qaala inni bari'un mink.
Seytaane daal di taxaw fële nag ne ko: ah, man nag bokkuma si de, yow la de, yow la de, ku set laa ci yow. Inni axaafu Allaha rabbal alamin, ndax man mii ku ragal Yàlla la, ki nga xam ne mooy buuru mbooleem mbindeef yi. Man seytaane ku ko ragal laa. Yow nag lii nga wax yaa ko wax, man waxuma ko de, lii nga def yaa ko def, man defuma ko. Loolu mooy génn ba set ci moom. Comme nag la allaamatu Sa'di rahimahullahu taala si laaj yi, ay zayyana lahu alkufra wa xassanahu wa dacaahu ilay. Seytaane dafay ñëw di ko taaralal lii di ak kéefër, di ko rafetal, di ko si woo, di ko xememal, di ko xemem loo. Falamma gtarra bihi wa kafar, bu doomu aadama bi demee ba waru ba weddi, wa xasala lahu shaqaa, ak texee di dab ko moom doomu aadama, lam yanfaahu shaytaan alladi tawallaahu wa dacaahu ila ma dacaahu ilayhi. Te bu boobaa seytaane du ko jëriñ, moom mi nga xam ne moo ko woo ci lool, moo ko dugal ci lool. Bal tabarraa min, te am ba am mooy day génn ba set ci moom. Bal danaan ko: laysa li qudra ala dafi al adabi anka, man mbugal mi bu ñëwee man munuma si dara de, bu la Yàlla di mbugal dara laa si mun. Walastu bi mugnin anka mithqala darra min alxayr, comme xutbaam bu raglu ba mu xutba ci biir sawara. Wa qaala alcheytaanu lamma qudiya al amr, maanaam bu leen Yàlla boole ñoom ñëpp dugal sawara, ña weddi woon nga xam ne seytaane moo leen wor, yàq seeni xel, xemem loolu leen ak kéefër ba ñu weddi, ëllëg yowmal qiyaama bu leen Yàlla subhanahu wa taala boole ci sawara. Muy xutba di moom seytaane naana wa qaala cheytaan lamma qudiya inna Allaha waadakum waada alxaq, Yàlla day digoon na leen te lim leen digoon lu dëggu la de. Wa waadtukum, man it digoon naa leen, waaye man sama dig axlaftukum, maanaam man maa leen war, maanaam la ma digoon moom amul. Tey man munuma dara ci mbugal mii tey wàcc seen kaw, yéen it mënu leen dara ci man. Ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Loolu kon lépp ay bind la yoo xam ne doomu aadama war na koo jànge ci noonam bu fes bii. Ñiit Yàlla subhanahu wa taala jox leen ak niral ci loola. Seytaane bu demee ba wax loolu doomu aadama bi, fa kaana aqibatahuma annahuma fi nnaari xaalidayni fiha. Moom seytaane ak moom doomu aadama ma mu waroon ba weddiloo ko, ñoom ñaar ñépp seenu mujj mooy sawara, te war faa sax dàkk. Ndéem ci ak kéefër la, moom doomu aadama bi ci kéefër la génn àddina, dafay sax dàkk. Wa dalika jazaau zalimin, te loolu mooy payub képp ki nga xam ne ab tooñkat nga, maanaam tooñkat yi loolu mooy seen pay. Te tooñ yi gën a màgg ci tooñ yi mooy ak bokkaale. Inna shirka la zulmun azim. Al-allaamatu Sa'di ne: wa dalika jazaau zalimin alladina ishtaraku fi zulmi walkufr wa in ixtalafu fi shiddati al'adabi wa quwwati. Ñoom ñëpp nag ñoo jëm sawara, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokkoon lii di ak tooñ ak kéefër, donte ne ñoom yéefar yi nañu wuute ci ak kéefër, ku si nekk ak sa kéefër ak na mu tare, ku si nekk ak sa bokkaale, waaye ñoom ñëpp a nga sawara. Noona lañuy wuute ci seeni wàccuwaay ci sawara, ndax naafiq yi ñu leen waxoon sànq, Borom bi tabaraka wa taala àtt na ci ñoom ne inna almunafiqina fi darki al asfali min annaar, ñoom ñooy féete suuf sawara, fa gën a féete suuf, fa gën a féete suuf sawara, ci daraja yi gën a féete suuf.
Te mooy yi gën a metti, ndax sawara lu la gën a féete suuf rek gën laa metti. Ñoom naafiq yi foofa mooy seen jëmuwaay, foofa mooy seen dëkkuwaay, ndax seen kéefër ak seen mbon. Mu ne wa hada da'bu shaytaan maa kulli awliyaai. Wor gi Yàlla subhanahu wa taala nettali fii ne seytaane noona lay def ak doomu aadama. Al-allaamatu Sa'di nee na seytaane noonu lay def ak mboolem ay péeteem, képp ku koy déglu. Fa innahu yad'uuhum wa yudlihim, saa su ne da leen di woo, di leen ñaax, di leen xemem loo ila ma yadurruhum bi gurur, ci lu lay lor yow doomu aadama. Même bu fekkee lu lay lor la sax, daf koy indi ci image boo xam ne yow doo gis lor ga, wala ci jamono yooyu yow doo jàpp ne lii lu lay lor la, wala ci maanaam ci ay façon yu bari la la koy indilee. Yenn saa yi mën ngaa gëm sax lor ga, waaye danga ah lor gi leneen léeg-léeg moo ko gën njëriñ, maanaam njëriñ nga say am moo ëpp lor ga, wala nga ne ah lor gi loolu après la, maanaam boo gisul lor ga sa saasa, boo gisul sa saasa mu ngi sa kanam, la maxaala. Xatta ida waqa'u fi shibaak, mu ne noona lay yootale nit ki, di la yootal, di la yootal ba nga tàbbi ci lii ñuy tuddee ci ak mbaalam, muy mbaalu seytaane, ba nga dugg ci mbaalam. Te mbaalam boo soxsee ba dugg, gis ngeen mbaal yi nappkat yi di sànni géej boobu, si jën bi xësee ba dugg pour mu génn problème la, mbaalu seytaane ko raw. Maanaam avant ngay dugg ci ay mbiram, nga bañ a def loola moo gën a yomb fuuf bis boo duggee ci mbiram, ndax dafay ñëw di yàq sa xel naan ah essayer rek benn yoon du yàq dara, dafay benn yoon def noonu, di def noonu, di def noonu ba nga mujj gis sa bopp ci digg ba, bëgg a deltu ginnaaw, bëgg a nangam, bëgg a nangam, mu jafe lool ci yow. Mu ne wa xaaqat bihim asbaabul halaak tabarraa minhum wa taxalla anhum. Bu demee nag ba sak alkane daal di taxaw, sa mbugal daal di taxaw, rawatina ëllëg yowmal qiyaama, mu set wecc ci yow. Wallaw kull lawm ala man ataa, te boobaa maanaam ki nga xam ne moo jara yedd sa dëgg-dëgg mooy ki ko topp, ki ko topp. Fa inna Allaha qad xaddara minhu wa andar, ndax borom bi tabaraka wa taala teeloon na la xupp yow doomu aadama bi, moytu loola sa noon bii. Adu la ko tuddee, lakum adu taxiduha aduwa, ne leen kii seen ab noon la, bal mu leen aduwwun mubiin, seen noon bu fës la, du sax bu làqu, ne leen ko jàppee ab noon. Bu fekkee nag yow moytuloo nañ la ne la kii sab noon la, jàppee ko ab noon, yow nga jàppee ko xarit, wala ngay déglu ay conseil am ak di topp ay mbiram. Kon yow yaa war a yedd sa bopp. Bi nga xamee ne fexe na moom seytaane, moom Iblis, ba lekkuloo Aadama ak Xawa garab ga leen Yàlla subhanahu wa taala tere woon ca aljana, ba Yàlla génne leen foofa indi leen ci kaw suuf, ne leen ah mi ngi nii de, seenum noon la. Mu wëlbatikuwaat wax doomi aadama yi ne leen laa yaftinannakum shaytaan kama axraja abawaykum min aljanna, fexe leen ba seytaane bu mu leen fitnaal na mu génne woon seen baay sa aljana, ba mu jaaroon ak moom ba def li ko Yàlla tere. Loolu na nekk ci yéen leçon ba bu mu leen ko def loo yéen, ndax fële moom danga Yàlla subhanahu wa taala dafa génne Aadama ak Xawa ci aljana indi leen ci kaw suuf. Léegi nag ne leen Sama njuba ngi nii, ku si topp nga delluwaat aljana, ku defal loolu ëllëg sawara. Kon jóge ci aljana la ñëw ci këru liggéey la, mais fii moom maanaam leneen amatu fi lu dul imma nga génn fi dem aljana wala nga génn fi dem sawara. Borom bi nag tabaraka wa taala jox la ak niral ci moom, moytu loola sam noon, wax la ci téereem bi lu leer nañ ci moom. Kon yow yaa war a xam sab noon, ko moytu sa kéem kàttan, te waaye nga xam ne it noon bu am expérience la ci jëflanteeg doomu aadama, ndax dafa yàgg ak moom. Loo xalaat nag ne yow da nga koy jéem a nax, fekk moom moo la ko gën a xam fuuf. Fexeel daal ba mucc ci ay pexeem, waaye nga dimbali ko sa borom tabaraka wa taala, dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala mu musal la ci ay pexeem, nga def sa kéem kàttan sa topp sa borom tabaraka wa taala. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.